مرامي عند الله يوي سرمدا.
بجاه الذي أعلى واني محمدا. مرامي عند الله ياوي سرمدا. بجاه الذي أعلى واني محمدا. مرامي عند الله ياوي سرمدا. بجاه الذي أعلى واني محمدا. خذني عن الأعداء والنار والبلاء. ثنائي على من زاد دير أحمدا. مدادي وأقلامي لربي وللنبي. أجاري بها من آل سوسايهم مدى. متى ما أعد للماء والشكر خادما. يجد بالمنى والحوض ما زال أحمدا. ما يستجب بالمصطفى رب سرمدا. ومني تقبل بمسماي وأحمدا. ويستجب بالمصطفى رب سرمدا. ومني تقبل بمسماي وأحمدا. ما في النبي ورافقني خير البريات أحمد. هدت زماماتي سليم النبي معا. ووافقني خير البرايا محمد. مع المنتقى قصد الذي بيد لي بلا رجوع وكل مسلم ليس يفسد. من ارتاب في كون المقفى وسيلتي عليه سلام مسلم ليس يفسد. يا لسان الحال بالحق ناطقا. لهذا خديم سرمدا وهو أحمد. يا لسان الحال بالحق ناطقا. بهذا خديم سرمدا وهو أحمد. مددت يدي لله لربي وأحمد. إلهي على خير الورى وهو أحمد. حويت من الباقي من الفاق بالمنى. وينمو جنابي لزيارتهم محمد المختار لبان سقوم. عليه سلام
Ñoom ci lañ nekk nii, waxoon naa ko bu yàgg. Yow boobu léegi loolu la ko waxee daa yàgg.
محمد المختار بان سقه عليه سلام من به لست أحمد.
Ñu xaw a yokk tuuti.
مرامي بلا در وخوف يقاد لي وسيق إلى
Waxoon naa leen ca lañ nekk ne kay. Rajo bi dafa war a Youssou moo ci nekk Youssou. Rajo mi ngi wala nga rajo bi moom la ñuy xaar ba ñu ko waxee ba léegi ça fait une heure de temps. Salaamaaleykum. Soxna si, sëñ bi, yokk leen tuuti, may soxna si tuuti, ma baal tuuti, maa ngi jégalu. Nañ yokk bu baax, may ko ndax sëñ bi dafa war a wax, dafa war a jege si ñu jàkkaarloo mën a sëñ bi waaw. Dañ soxla dañ may soxla tuuti rek mu yokk wax.
الخلق أن المنتقى خير خلق من إليه يدي تمتاز شكرا وأحمد. يرى الخلق أن المنتقى خير خلق من إليه يدي تمتاز شكرا وأحمد. الذي يجازي من أحسن بالخير والمفاز. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفاز. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفاز. وصلواته على انتهاء وآله وصحبه الهدى. هذا وإني يوم سوري.
Mbàkke, noo ngi lay siyaare ci turu njabootug Maam Xari Jang, di def siyaare bi ci turu Soxna Sooda mi jiite mbooloo mi, di ko yëkkati ci turu Sëriñ Ousmane mi jiite liggéey bi, ak Soxna Musli Diop mi ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak Soxna Ndey Mbàkke, kilifa yëpp ñu ngi fi. Noo ngi lay siyaare ci seen tur. Kàddu yi nag noo ngi jégalu bu baax a baax, ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa la ñuy waxal, te Sëriñ Tuubaa benn minutam ku ne soxla na ko, kon noo ngi ciy jégalu ba noppi. Di ñaan Yàlla yàggal la fi. Kaddu yi nag kaddu yi cant dong la. Cant yi ay xéewal la yoo xam ne nii buñ ko mënuñu ko tudd suñ làmmiñ, waaye xam nañ ne ban siyaare see daaw ba ndëgën si waxtu wu ne nuy yokk ba yëg ko, yokk nag ba yëg ko, no sant rek a ci war, te yaakaar ci cant googu ak ndolleen. Di sant nag Sëriñ Ousmane loolu ci turu mbooloo mépp, ndax Sëriñ Ousmane dafa dajale mbooleem ñi aju ci Maam Xari Jang ñoom ñëpp, boole leen ci ak buum ngeen ñuy liggéey ci seen bokk gi, liggéey ci taalibe gi. Yàlla nga ko ci defal ndam bu baax a baax. Noo ngi ñaan lépp lu mu am ci lépp ci am ci ca ndam, suñu borom dolli ko. Siyaare bi moo ko tax a jóge Amérique ba ñëw tey, kon noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di bëgg nga ñaanal daal li mu bëgg ci mbooloo mi mu am ko, moo di ak taalibe ak bokk gor bu baax. Taalibe gi nag wax dëgg Yàlla xam na ne suñu bokk yendu jiitu bu tuddee Maam Masamba Xari ak Maam Cheikh Xari Jang, Maam Fatim Bur, maam du ma ko ci boole, ndax ñoo ñee doon ay magam sax xam naa ne waajur lañ koy jàpp. Kon ñoom ñoo ñii seen sët yi daje nga xam ne àndoon nañu sëñ bi ca gànnaar, wóor nañu ne bu leen Yàlla mayoon fan bu gudd bañ ak ba jotaayu tey bii bañ teewe ko fii la ñuy toog ci suuf. Xëy na da nga leen wooyee maam de, waaye gët yi ñu xooloon Sëñ Tuubaa rek la ñu leen xoole. Kon boog noo ngi ñaan loolu xam ne mooy suñu doonu, noo ngi na ñaan nga ñaanal lu ca muy doole ko waxtu bu nekk. Liggéey bi nag rëy na lool, naqari naa kii, ndax ni ma ko waxee sa waxtu moo seer.
Waaye ñi nga jàppalante ci bokk bokk ga, di xam la lanu séq, di dimbalante, di ñaan nga yàggal Yàlla suñu borom yàggal na fi lu yàgg ci loolu. Ci tënk daal sëñ bi, loolu rek mooy kaddu yi. Di jégalu bu baax a baax, ñaanal lañu sëñ Ousmane, ñaanal nu mbooloo mépp. Am na nag ñoo xam ne ña nga ci Italie ak France ak ñëpp ñëwuñu, waaye ñoom ñëpp mel na ne teewul na leen loo leen teewal. Waaw, sëñ Maxtaar Daymaan mi ngi fi ak mboolem waa kër Maam Xari Jeng. Di ñaan nga dolli lu rek xewal.
Maa maay ñëw nag, waaw, bisimilah. Man maay ñëw, waaw, man maay ñëwaat foofu. Nañoo may ma ñëw bu baax a baax moom, waaw, man maay ñëwaat bu baax, waaw, foofu danay ñëwaat, waaw.
أحسن من كل منير مكمل، وجه النبي المنتقى المجمل، أحسن من كل منير مكمل. أحمدنا المختار نور الناس، مولده مزعزع الخناس، نفى لخير مدعو الأنينا، وقاد للقرآن والفنون.
Waaw, nasru la
يسر قلبي رسول الله عليه تسليمات المرسل الله. سعادتي بلا نهاية ثبتت كما بساتي به خنبتت. ملكت خير الخلق خدمة سفت صدور قوم مؤمنين قد سفت. ملكني دنيا.
Sëriñ bi mi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne gannaaw bu ñuy santee suñu borom, suñu borom mi nga xam ne moo ñu booleeg sëriñ bi. Mais di sant sëriñ bi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Di sant suñu maam sëriñ Ibrahima, waaye di sant, mu ne di sant suñu maam yu baax yi nga xam ne moo ñu jiitu woon. Mu ne ñu def soxna Xari Jeng mu mën leen a teewal lépp ci lu baax.
Toogal dafa am ñu nekk sa ginnaaw.
Mu ne kon ñu gën a santaat bu baax, waaye santaat sëriñ Ousmane Mbacke mii. Mu ne ñuy santaat sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne moo sonn ak taxawaay yitteem lépp ci fàttaliku gii. Mu ne di sant sëriñ Ousmane ci fàttaliku ak soññee gi. Mu ne ndax bu ñu tuddee soxna Xari Jeng rek, mu ne ëlbatiku tuddaat Masamba Xari. Mu ne loolu dañuy doy sëkk ci lu ñuy fàttali ak lu ñuy soññ. Mu ne ndax maam Masamba Xari taxaw na ñaari taxawaay. Mu ne bu njëkk bi mooy, mu ne mooy taxawaay bi nga xam ne moo la mag ñi sukkandiku ci woon, mooy jikko ju baax. Mu ne loolu la ñuy tuddee jikko ju tedd. Mu ne loolu la ñuy njëkk a gis ci moom. Mu ne door caa gisaat nag mooy li nga xam ne mooy li am solo, muy diine. Mu ne kooku loolu lislaam aku taalibe képp mi ngi ci biir diine ji, mooy diine. Mu ne dafa mel ni bu ñuy fàttalikoo Maam Masamba Xari, mu taxawal soxna Xari Jeng mu baax moomee.
Mu ne taxawal ñu baax ñu fi jiitu woon ñëpp. Mu ne dana doy sëkk ak soññee ci ñun ci lépp lu baax. Mu ne ndax lépp lu baax ci jikko yu baax rekk la jógee. Mu ne danañu ko mën a fàttali, danañu ci mën a soññ bu baax a baax ba ñu mën a delloosi ci suñuy xel. Mu ne delloosi it suñu mbokk yu baax yooyee. Mu ne fas yéene xeñtu seeni jeexit ci lépp loo xam ne lu baax rekk la. Mu ne te diine jiitu ca. Mu ne boo nee diine wax nga lislaam, wax nga ak taalibe. Mu ne loolu kon alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ndokk bi nga xamee ne jataay bi looloo rek moo ko waral. Mu ne fàttaliku ak soññee. Mu ne Serigne Ousmane nag ñu ngi koy dolli ziar di ko sant ci taxawaay ak yitte ji bu baax a baax. Mu ne taxawaay bi liñ ci mën a jële mooy defaruk ak mbokk. Mu ne gannaaw yi nga xam ne kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital bi mu wéyee. Mu ne ak defaruk mbokk rek moo ci mën a tege, moo ci mën a ak ràññeeku. Mu ne ràññeeku gu mat sëkk. Mu ne ndax jaamu Yàlla ak jëf ju baax dafa yaatu lool. Mu ne waaye liñ ci gën a ràññee ci lu ëpp njariñ, ci lu ëpp ngëneel, mooy defarug mbokk. Mu ne ndax jaamu Yàlla rek moo fi nekk. Mu ne gannaaw naafile yi moo jiitu ci gannaaw ndigal li, te naafile yépp mu ne defaru mbokk mooy li ci gën. Mu ne defaru mbokk moo ko gën. Mu ne kon defaru mbokk yemul ak dara. Mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ndokk bi nga xamee ne jataay bii suñu ruu laaj na ko, suñuy ruu laaj na ko, suñuy jikko laaj na ko, suñuy xel laaj na ko, suñuy pësteef laaj na ko, suñuy yitte laaj na ko. Mu ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin, lu ñu ci gën a jëme rek. Mu ne loolee cant gu rëy lay doon. Mu ne kon nag cantuk Sëriñ Ousmane ak mbokk yi koy jàppale. Mu ne loolu ala kulli xaalin faaw ñu beral ko ak cant. Mu ne cantuk boppam. Di sant nag mbokk yépp. Mu ne mbokk yi fi teew yépp. Te sëtoo ci Maam Xari Jeng. Mu ne ku sëtoo ci Maam Xari Jeng moom. Mu ne sëtoo ci Maam Xari Jeng mooy sëtoo ci nit ñu baax ñi rek. Mu ne loolu rek la demee. Mu ne loolu rek la firi. Kon nag jërë ngeen jëf. Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Mu ne di leen gën a seereel suñu jaayante ak Sëriñ Touba. Mu ne ndax lu baax lépp mënees na koo tënk ci bëgg Sëriñ Touba ak topp Sëriñ Touba, yittewoo Sëriñ Touba. Mu ne mënees na koo tënk ci loolee. Mu ne mi ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu may tawféex jii tey, muy kàddu yii nga xam ne yëkkati nañ ko fi, lépp jëm ci Yàlla. Mu ne loolu moo ngi leen, ñoo ngi leen koy sante bu baax a baax. Mu ne yéene ji leen fi indi, ji waral ndaje mi ak pësteef gi ak yitte ji. Mu ne loolee ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm bu baax a baax. Mu ne mbir mi nag mi ngi noonu. Mu ne loolu rek mooy li fi nekk. Jaamu Yàlla rek a fi nekk. Jaamu Yàlla nag mu ne ci li jiitu ji jëfandikoo jikko yu baax yi mooy tax mu ne nay jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Moo tax lay jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Mu ne loolu jëfandikoo jikko yu baax yi. Mu ne loolee moo koy sottal, moo koy rafetal, moo koy matal. Mu ne la jiitu ci jataay bii mooy jëfandikoo jikko yu baax yi. Ni nit mel, nu nit mel ci lu baax rek. Mu Mu ne loolu jëfandikoo jikko yu baax yi ca la jógee. Mu ne kon nag jërë ngeen jëf. Mu ne nii ngeen def noonee rek la. Mu ne liñ ci fekkoon rek moom ngeen bëgg, mooy seen yitte, moom ngeen di fas yéene bëgg a roy ci ngeen nekk. Kon nag jërë ngeen jëf. Mu ne yoon waa ngoog, lu ñu weesu rek ci lu baax, ci jëf yu baax, jëf ju sell, nañ ko xeeb ci luñ jëm. Góorgóorlu bu baax a baax, sax dàkk ci jaamu Yàlla ak liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mu ne loolu mooy sax dàkk ci jaamu Yàlla. Mu ne noonu rek la demee. Jërë ngeen jëf. Mu ne Yàlla nañu Yàlla gën a dimbale ba ñu daj, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu daje tawféex Sëriñ Tuubaa, gën a gardoo tawféex Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Mu ne ba tey ñi ngi xaasal cant gi Sëriñ Moustapha Diop mi yëkkati woon kàddu yi. Fa tabaarakallah. Mu ne waxoon na lépp ba noppi. Mu ne fa tabaarakallaahu. Mu ne loolu Sëriñ Moustapha wax yépp, mu ne loolu rekk lañ gis ci moom. Mu ne rawatina alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne wàllu xam-xam gi nga xam ne màcc na jëm ci. Mu ne xam-xam nag moom lu mu fekk si da koy defar rek, da koy dolli rek. Loolu rek lañ gis ci moom. Ñu ngi koy beral cant boppam bu baax a baax ci taxawaay bi. Jërë ngeen jëf. Ñu ñëpp tàllal. Sëñ Moussa. Ñaar nekk. Délégation bi.
لم يكن من
Day jug, day ñëwaat.
Tàllal. Na ñëpp tàllal seen loxo. Na ñëpp tàllal seen loxo.
Lu sët ci waa kër Serigne Bassirou, nga xam ne waajuram bu jigéen mooy soxna Boussa Mbacké, soxna Boussa Mbacké. Léegi nag moom lañ jàkkaarloo, moom nga jàkkaarloo nii, mu wax la tuuti ci ziyaare bi, ci nu mu ko gisee ak lan mooy njëriñam. Nga wax ñu ziyaare bi noo ko gisee ak sëñ ak njëriñam.
Waaw, alhamdulilah, ziyaare bi de niñ ko gisee, comme ni ko sëñ bi waxee rek, njëriñal biir ak lool biti. Bokk yu dajaloo moom dong doy na sëkk ak jaamu Yàlla, comme ni ko sëñ bi waxee. Xanaa di ñaan ñu yàgg koo fekkewaat rek, suñ borom nangu ñu lépp, barke sëñ Tuuba.
Waaw, ñu ngi fii tamit jàkkaarloo ku ñuy wax soxna Mame Fati, Mame Fati Gueye, du sët ci waa kër sëñ Bassirou, bokk ci sëti Xari Jeng yi. Ñu koy laaj moom tamit ci ziar bi nu mu ko gisee.
Di sant Yàlla bu baax rek Diop, di sant Serigne Touba mi ñu boole ci njabootam, boole ci njabootu Xari Jeng. Di ñaan suñu borom yàggalal ñu ko, barkeelal ñu ko, barke Seexul Xadiim, ba lépp lu ci waaye man ren rek Yàlla na ci man déwén lu ko ëpp fuuf, te ñëpp fekke ko, ñu dund ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def niñ ko defee ñun ci barke Seexul Xadiim. Sant nañu baax, di sant bu baax tonton Mbacke, di sant taxawaay bi mat na sëkk, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Mame Fatou Gueye. Fi jàkkaarloo ku ñu wax sëñ Moustapha, du sët ci sëti Xari Jeng yi, bokk ci njabooti Sëriñ Bassirou Mbacké, yaayam ñu koy wax soxna Muslimatu Bachir, nga xam ne moom fi ñu toll nii mooy jëwriñu groupe bi. Ñu koy ñaanal rek Yàlla yokk kattanam ak wér-gu-yaram ak gudd fanam. Ah, sëñ Moustapha, ji lay laaj maanaam noo gisee ziar bi ak bu ziar ren bi, noo ko gisee ak mbokk gi, nga wax ñu ci tuuti rek, sànni ñu ci ay baat rek daal.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mbacke, sëriñ Ndiaye, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant bu baax, di santaat suñu borom bu baax a baax mi nu may nu fekkewaat ziar bi mel nii. Di bég lool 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 lool, di muy bis boo xam ne dara féetuwu ko kaw ci ñun. Di sant itam nag ci ren organisation bi, ndax ren jii moom mel na ne gën naa organisé wu, gën naa tegu ci yoon. Waaye nag xam naa àdduna noonu la demee, ñaare moom looy tàmbali, tàmbali bi mën naa jafe, waaye lu mu gën a yàgg rek mu gën a jàppandi. Sant nañ baax a baax a baax sëñ bi it, noo ngi koy sant di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla mun ñu ko fay, Yàlla ko sa borom bàyyi mu yàgg lool fi, yàgg topp ci ginnaawam. Waxtaan bi dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu mu wax rek moo ci nekk, xamal nañu ne ak bokk, xamal nañu ne lu baax moom des koy sàkku rek, maanaam wal baladu tayyib yooyu ñuy wax ci Alxuraan, yow nebaatu moom la ñuy xamal ne foo bokk baax lu baax baax baax, da ngay jëf moo lay tax a jàll. Kon nag ñu dégg nañ wax ji te fas nañ ko yéenee topp, gën a rafetal bokk, fas yéene gën a rafetal bokk, fas yéene ànd gën a ànd ak bokk yi, te lépp luñ ci mën daan ko def, ndax gisuñu lu gën a rëy topp bokk. Te noonu mu ko waxee rek ne ginnaaw farata naafila gu yëpp naafila rek moo ci topp, te naafila gu ci gën a rëy jokk bokk amul. Loolu na ko sëñ bi waxee. Kon nag alhamdulilah bi nga xamee ne noo ngi ci di sant ñi nga xam ne ñoo ko taxaw, di sant bu baax a baax sëñ Ousmane mi kilifa gi, di sant soxna Sooraan mboolem kilifa yi, di sant taxawaay bi mat na sëkk sëñ Moussa Diop mi doon wax, di leen sant yéen ñëpp. Sëñ Mbàkke, ñu ngi sant bu baax bokk yëpp, di ñaan suñu borom fekk nañu ko ay ati ati at, mu yàgg ànd, yàgg a liggéey sëñ Tuubaa, sëñ bi yàgg, ñu yàgg fekk sëñ bi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, kon nag ñu ngi encore sama beneen jarbaat ñu koy wax soxna Fatia, moom it bokk ci kër gi, nekk sëti Xari Jeng ba pareeti nag borom këram ñu koy wax Chérif Lo, moom it nga xam ne ki ko meññ muy soxna Boussa du doomi sëñ Bassirou Mbacké akkan, moom it mu ñuy koy laaj rek moom it nu mu gisee ziar bi ak njëriñam, waaw, njëriñam ci mbokk geeg ci lépp. Waaw, ñu koy laaj soxna Fatia nu mu ko gisee. Kon nag nga wax ñu ci tuuti rek ci noo gisee ziar ren bi mooy ñetteelu édition bi, nga wax ñetti rek noo ko gisee.
Bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla nag bu baax bam ñu boolee ci kër Xari Jeng, bokk ak ñun ñu baax ñëpp nag, di ziar, di kontaan lool tey ci bis bu tedd bii nag, kontaan ci sëñ bi nag bi tey muy ñetteelu édition bi. Ñuy ñaan nag Yàlla nañ ko def ay ziar yu baree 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 bare, ànd koog moom rek. Mbàkke, kontaan nañ lool, suñu xol sedd na, ndax xam na ne ay mbokkam lañ, mu teg ñu fu ñuy mbokk ziar, ñu ziar ko ziar boo xam ne nii daa xam ne ci Xari Jeng la bokk. Mbàkke, ñun nag ñu ngi koy ñaanal rek at ku bokk ci Xari Jeng Yàlla loo fi def ren rek, Yàlla nga def lu ko raw bu déwénee. Lu fi waay man ñàkk ren rek, ya bu déwénee Yàlla nga man lu ko ëpp. Barke Seydina Muhammad, barke Xaadimu dindi ñu feebar yeeg jafe-jafe yeeg jaaxle yeeg bori saafara saafara ñu lépp lu fi waay indi rek ci jàngooro mbaa lu leen metti mbaa lu la naqari rek, Yàlla ko Yàlla teg ci barke Sëñ Tuubaa.
feebar ak
Kontaan nañ bu baax.
Bañ gën a sawar.
Jërëjëf.